Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko. Fuuf doole. La ilaha illallah.
Tey aussi dañ déplacé waa ñëw ba fii ci Pikine. Kan mooy waajal combat, sama gars yi? Ñu ngi taxaw ak fils de Mbaye Gueye, digne successeur de son père, l'un des meilleurs espoirs de l'arène actuellement, pensionnaire de l'écurie Pikine Tefes gi, n'est-ce pas? Moom la ñëw seet si tey. Mi ngi war a bëre le dimanche, mi ngi war a bëre le dimanche 22 juin 2025 à l'arène nationale. Fils de Mbaye Gueye face à Ama bu Guédiawaye. Sama gars yi, réaction à chaud léegi léegi, question réponse. Mbër, maa lay ziar.
Man lay delloo ziar, di la nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ñu teeloo li yëpp, di nuyu sama cameraman yi, waaw, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu samay ñaari waajur. Mun naa ne sax affaire bi répétition lañ ko defoon, ndax open press bi policier yi ko mujjee tas, ñu ne du am, mais dañuy sant Yàlla, ñu bàyyi ba dimanche mu gën a neex, incha Allah rabbi.
Noonu la fa demee.
Noonu la fa demee.
Noonu la fa demee. Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye, lamb ji dañ la nangul sa mën a bëre. Lamb ji dañ la nangul ne da nga bokk ci ñi nga xam ne dañu am yaakaar ci ñoom ne un jour war nañu mën a téye lamb. Avant tout, loolu lan lay def ci yow boo déggee ñu naan Fils de Mbaye Gueye bokk na ci ñi dàq bëre ci ay moromam? Loolu lan la lay def?
Ah, mais loolu dañuy sant Yàlla rek, nekkul daa ko bëri, dañuy jéem ni ñoom ñëpp. Waaw, ñun ñëpp ay champion lañ, dañuy jéem. Waaw, ku nekk am nga sa mënin nag. Waaw, dañuy ñaan Yàlla tamit yi fi nekk mu gën a yokk. Waaw, mais Fils de Mbaye Gueye, waaw, ñu naan daaw dàq bëri daaw ne damay jàng ba léegi.
Da ngay jàng ba léegi.
Su ma mokkalee kenn du ma daan si arène bi. Waaw, incha Allah, waaw, noonu la fa demee.
Noonu la fa demee. Léegi nag yaa ngi jëm ci un combat capital prévu pour le dimanche 22 juin à l'arène nationale, le derby Guédiawaye Pikine, Barcelone Real Madrid. Derby bi gën a tàng ci làmb actuellement mooy le derby Guédiawaye Parcelles. Da nga dugg Guédiawaye, dugaat fa, dugati fa. Instant bi yaa ngi war a jàkkaarloo ak Ama numéro 2 bu école de Balla Gaye. Avant tout, est-ce que xam nga ki nga jël déjà?
Ah, Ama moom, comme li ma wax signature rek, moom soxlawu ma kaa xam, ndax man loo bëre bëre, loo calculer calculer, boo ñëwee fekk fi lu la raw. Waaw, man si géew gi moom boo ñëwee loo indi fekk ko fi. Waaw, Ama moom calculer wu ma ko sax.
Lu mu andi fekk ko fi. Lu mu andi fekk ko fi.
Non, calculer wu ma ko moom.
Waaw, d'accord, calculé woo ko. D'accord, mais dama la ne école de Balla Gaye lay jóge. Bu ñu ne école de Balla Gaye, xel yi dem ci Balla Gaye 2, xel yi dem ci Sa Thiès, xel yi dem ci Fils de Balla, xel yi dem ci Youssou Ndour. Est-ce que yaa ngi may dégg? Seen poulain mooy bëre ak yow. Yow poulain wu Balla Gaye 2 moom ngay bëreel, poulain wu Gakou 2, poulain wu Youssou Ndour. Loolu lan lay def?
Mais foofu ay mbër fa ne, ay mbër.
Waaw,
Écurie ba suñu écurie ay lana fa ne.
ay mbër.
Dañoo fay licence, ñu fay licence.
Waaw,
Kenn dàqul bëre sa morom. Waaw, Balla Gaye 2 sax laax bu ñëwee écurie ba amul ku mu fa dàq bëre.
nañ dégloonte, nañ dégloonte.
Waaw, pour ma wax la ko, dañoo fay seen xaalis licence, ñu fay suñu xaalis licence. Na ko waa géej waaye ñëpp ngemb mu gën a neex ñu indi ko.
Dama ne le derby Guédiawaye Pikine.
Non, man yooyu nekkul sama bopp bi, xam lu ne sama bopp bi.
Waaw,
Fils de Mbaye Gueye day daan ñu ñibbi. Waaw, man
Fils de Mbaye Gueye day daan ñu ñibbi.
waaw, loolu nekk sama bopp bi, keneen ñoruma.
Non, mais instant bi ni ngay waxee ni ça veut dire dafa mel ni gars yi nañ dégloonte, dafa mel ni Ama mi nga war a bëreel dugal nga ko sa palmarès ba pare.
Non, daan naa ko pare.
En combat bi en différé la.
Non, dama ne Ama dimanche ko fi bàyyi nagu seeraas la.
Waaw, nagu seeraas, nagu seeraas la, nagu seeraas la.
Waaw, booy yeggali nañ ko. Ñaaw dee, rafet dee, kon bébé Ama day dee.
Day dee, rafet dee, ñaaw dee, day dee, maanaam day dee dimanche.
Waaw, day dee. Waaw, loolu rek la. Non, day dee ba ñu suul ko, bu nga mënee rey sax lekk ko dañ koy lekk.
Noonu la fa demee. Léegi nag nañ ñëw ci préparation combat bi, nañ ñëw ci préparation combat bi.
Noonu la fa demee.
Fils de Mbaye Gueye, est-ce que xel dal na? Est-ce que xel dal na physiquement, techniquement, mystiquement, mentalement? Fils de Mbaye Gueye, est-ce que xel dal na?
Mais xel bu dal woon dama taxaw fii di wax ak yow. Bu xel dal woon maa ngi nekk di fërale def nii. Instant dama ne la pare naa, jour bi laay xaar. Waaw, mais xel bu dal da nga koy wax ñuy préparé, mais ku pare doo ko laaj na sa xel dal na.
Yaa ngi dégager confiance bu yéeme.
Non, dama la wax li nekk si man de.
Yaa ngi dégager confiance bu yéeme.
Non, dama ne doom Pikine laa.
Waaw,
Man su ma naree ragal dee laay def. Man ragaluma kenn luy nooy si kaw suuf di bëree si ngembali si arène bi, bàyyi ma la xel.
contact nga lu doy ci combat bi.
Non, dama ne pare pare la ñu wax, pare pare mooy complet.
Pare, waaw. Ah, pare ci côté yëpp, pare ci côté yëpp.
Complet. Complet.
Ah, c'est ce que ça veut dire.
Waaw,
Nga war a bëre le 22, sarak war a bëre, sa mag wala sarak war a bëre le 21.
waaw, waaw,
Sarak bay di seeraas. Ndeysaan, keroog laa ko jëli mu wax ci yow lu rafet.
waaw, waaw, waaw.
Sa ñaari papa ñoo bokk. Moom dafa war a bëre samedi le 21, yow nga war a bëre dimanche. Dafa mel ni lawbe yi dafa mel ni weekend bi.
Malo Seras bëre wala dimanche. Waaw, ñoo xew suñu weekend la bi, weekend lawbe la, c'est weekend dal lawbe fer Lëmbal ambiance mbaxal lawbe yi.
Waaw, weekend bi. Ah, c'est le weekend des lawbe, c'est le weekend des lawbe.
Waaw, lawbe yi xewle.
Noonu la fa.
Dara du xaw.
Mais Fils de Mbaye Gueye, mais Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye, xam nga ku ne lawbe, ku ne lawbe ne ambiance.
Dërëm. Waaw. Waaw. Waaw.
Yaa ngi may dégg. Mais côté chorégraphie Fils de Mbaye Gueye lan la waajal?
Waaw.
Parce que man sa papa Mbaye Gueye, man li ma doon gën a xaar ci combat mooy Mbaye Gueye Junior, mooy jëwali tëgg rek mu tuus. Man sa papa tuusam daf ma daan marqué. Mais yow waaw.
Ba tey wax jee ñëwaat, dama ne la pare. Pare mooy complet. Loo ñëw stade bi, boo ñëwee lépp nga fay fekk, pare la ñu wax.
Waaw, léegi bàyyi, léegi nañ ko répété.
Waaw. Waaw.
Lu ma wax rek boo paree nga ne ma pare, dégg nga? Physiquement, techniquement, mystiquement, mentalement, chorégraphie, bëre, xeex.
Pare. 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 Pare.
Souleymane, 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 loo koy laaj? Loo koy laaj? Amul question. Feuz, loo koy laaj? Waaw, tiset bi nga sol. Gars yi nañ delloonte, nañ delloonte. Tiset bi nga sol. Nee na tiset bi nga sol dafa mel ni Marème Naar. Xoolal, xoolal, beneen def ko ñaaw def bi ñëw na. Ah, nañ delloonte, nañ delloonte, nañ delloonte sama gars yi. Ah, def ko ñaaw def bi ñëw na.
Waaw.
Kii mooy Boy Waranka, je le connais.
Waranga waranga.
Mais léegi nag Boy Waranka ñëw na sax day question bi sax xam naa ne yéen ko moom. Parce que Boy Waranka gën a jege gën a yey, moom moo gën a dëkk ak Marème Naar. Yow pareil, c'est la pikinité, n'est-ce pas? Mais Marème Naar mi dafa nekk xale bu jigéen bu neex deret. Ñun dañoo bëgg nit ku neex deret. Ñun du ñu juger nit ci wotoom wala ci déedéet. Ñun dañu bëgg nit ku neex deret, nit ko xam ne da ngay bégal jaamu Yàlla yi. Te Marème Naar ku ko xam-xam ko ci ambiance, ku xam-xam ko ci ambiance, ku ko xam-xam ko ci bégal jaamu Yàlla yi. Léegi nag du jour au lendemain ñu dégg ne dañ koo téye. Tey nga ñëw sol ci set bi, ban message ngay lancé?
Mais li ma lay wax daal mooy comme waa état la ñuy wax. Waaw, nañ ko bàyyi mu dellu si ay njabootam. Ñu xam ne xol bu rafet la yor, Pikine la dëkk. Waaw, nit doo ko xool si comportement am. Waaw, doo ko si gisé. Waaw, mais Marème naa koo xam du def katu lu bon. Ba waranka mi sax xam na ko ndax ginnaaw raay dëkk moo gën a dëkk tamit. Waaw, Arfa Junior.
Aada Aada yëmbal.
Waaw, moom tamit. Waaw, bébé Talfa tamit si ginnaaw.
Waaw, aada yëmbal, bébé Talfa, waaw.
Waaw, ñoom tamit.
Waaw, sumil, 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 sumil rek ñu gis lépp.
Non, nañ leen bàyyi rek.
Waaw, coow jibul, coow jibul, waaw.
Waaw, nañ leen bàyyi daal, ñu xam ne ñoom ñëpp si làmb lañ bokk. Waaw, nañ leen dimbali, bàyyi leen ñu delluwaat, ndax booy boo leen tëjee 3 ans yàq nga seen carrière.
3 at, 3 ans ferme.
Dégg dafa bari. Un mois daa bari, ndax booy dañoo war a bëre saison déwén. Waaw, nañ leen bàyyi ñu dellu seen njaboot.
Ada Fass defoon na 3 combats, 3 victoires saison bi.
Waaw, ak bébé Talfa.
Bébé Talfa def 3 combats, 3 victoires.
Waaw, nañ leen bàyyi.
Ada Fass amoon na beneen combat.
Waaw, nañ leen bàyyi daal.
Gis nga.
Ñu wax làmb tamit, mbër yi nañuy geesu mbër yi ndaw yi, bàyyi mbër yi mag yi. Bu ñu fi jàppoon benn mbër bu mag léegi léegi, ku nekk dajaloo, nañ leen ko wutal ko avocat, nañ leen ko wutal, nañ jëlal booy yi, booy yi ñoo yoru, nañ leen jëlal avocat.
Coow li bari, coow li bari.
Mag bu yor kenn du ko jël avocat, da ngay jëlal booy yoru li avocat, ñu dimbali leen te Yàlla tax.
Ñu toll ci buntu àdduna, Seeni waajur yaakaar leen, ndogal bi dal seen kaw.
Ñu toll si buntu àdduna. Waaw.
Benn moo ci Marème Naar.
Waaw, dañu naan a'uuzu billah bismillah inna wali Yàlla. Santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant gaa yi fi toog yëpp. Waaw, di ñaanalaat Fils de Mbaye Gueye, di ko ñaanalaat ci xol bu sedd guy, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam bu sedd guy ci bis bu mu jëm, incha Allah rabbi, te da koy am parce que xam nañ ko, xam nañ léegi ci moom gaynde la, doomu Pikine la, noonu la demee nag. Waaw, ab comme ni nga ko waxee ci Marème Naar, waaw, muy doomu Pikine, wax dëgg neex Yàlla, xam nga tamit kenn mësu ko gis ci lu ñaaw aussi tamit, wax dëgg neex Yàlla, parce que ñun tamit liñ ko xamal rek lañ koy waxal, comprendre nga? Ku ci am combat, xëy na soo nee Marème Naar prince ngay wax, mais tamit ku am combat moom lu mu ci mën ak promotion bu mu ci mën aussi tamit da koy def, comprendre nga? Tamit par erreur deful, comprendre nga, jàpp nañ ko tëj. Wax dëgg ne Yàlla, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla fi mu nekk ne mu ci fa. Ñu ngi woo tamit, lancé waat appel à toutes les autorités ñu jàppale ko, képp ku ci mën a jàpp, jàpp ko ci. Ak tamit ñi ñuy wax bébé Alpha ak Alpha Junior, tey boo xoolee dama koy wax, sa lamb facteur de développement la, comprendre nga? Bëri na tey ñoo xam ne tey da leen di sensibiliser, am na ñoo xam ne ñooy woon ci leneen, am ñoo xam ne tey dañoo génnee ci jeel bi, mais tey lamb moo leen récupérer, lamb moo leen defaraat. Kon tey jàpp naa ne amaana nit, comme ni mu ko waxee rek, l'apparence fait souvent trompeur. Nit kenn du ko jugé ci apparence am bala tey ci li muy wax, déedéet, parce que ñooñu ñu topp seen ginnaaw dafa bëri, ñi am ci ñoom yaakaar tamit dafa bëri. Am na loo xam ne boo leen ko defee, tëj leen 3 ans, tey da nga leen di gàllankoor te yow njëriñu la dara. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal aussi tamit gars yi gën cee jàpp, wax dëgg neex Yàlla, ñoom ñëpp incha Allah rab ñu delluwaat seen i njaboot di ñaan.
Fils de Mbaye Gueye, waaw.
Kon non, yow déggoo ma la, code neuf bi nii Sa waay da koy andi.
Kii jeex jàmm la cap de, jeex jàmm la cap.
Barki alxuraan.
Waaw, kii moo cap Ama, mais kii jeex jàmm la cap.
Non. Non, non, kooku jeexul. Nee naa ko. Pala ba pala daj. Pala jàmm ci gan. Waaw, noonu la demee nag.
Lan ngay tëjee? Wooteel combat bi. Nañ dégloonte, nañ dégloonte gars yi, nañ dégloonte.
Maay woo waa Pikine.
Wool les autorités.
Maay woo waa Pikine. Di woo waa Yëmbal, di woo waa Géejawaay ba mu dëkk. Di woo Kër Massar, benn plali, Grand Yoff, Fass, Liberté 6, Boy Ghetto yi, mafia bi yëpp, Fils de Mbaye Gueye bu bees tak jàpp rek dërëm.
Rafet na.